Fay naa la.
Tur bi naka la?
Man Ali Boiro.
Fii ngeen dëkkee ci côté monument de la Renaissance bi nekkee ci wax?
Fii la ñu dëkkee ci côté monument de Renaissance.
D'accord. Après match, parce que gis nañ ni Sénégal ak Guinée équatoriale ñoo doon joué tey, après match bi, yéen ñu dëkk fii, est-ce que fii am na sécurité?
Fii kay moom, macha Allah, am na sécurité bu baax a baax. Fii kay moom amul danger, amul dara, sécurité am na, doy na. Fii kay moom amul benn problème.
Ngeen fi faral di dégg parfois ñoo xamante ni dañuy agressé, wala parfois ngeen fiy dégg ay sàcc ak yu mel noonu?
Non, fii kay moom dégguñu dara. Fii kay moom, macha Allah, amul dara dara, sàcc nekkuñu fii, ñun ñoo nekk fii, sécurité doy na fii. Fii kay moom, macha Allah.
Kon yéen su ngeen tëddee da ngeen di nelaw ba yàndoo?
Waaw, dañu nelaw ba yàqu. Waaw, fii kay moom dañu nelaw ba yàqu ba reer. Xam nga reer, soo nelawee ba reer, xam nga dara amu ci, voilà.
Kon fii sécurité bi mën na sëkk, doy na def li, yéen a ngi ci jàmm daal.
Waaw, ñu ngi si jàmm salaam, waaw.
Tey kontaan ngeen ci match Sénégal contre Guinée équatoriale?
Ah, contre Guinée équatoriale, ñun kay moom, macha Allah, kontaan nañu baax a baax, parce que match bi lu muy dawee ni, man kay moom instant bi li may toog nii, dama kontaan ba xaw ma ni fu may toog quoi, waaw.
Boo amoon message bi yooyu lancé ki nga xam ne moom moo gagné fii jamono ji Wakaam ci wàllu sécurité bi, comme nee nga am nga fi, am na fi, boo bu toogee tamit daf ko war a yokk, tey ban message nga koy lancé moom monsieur le maire?
Man kay fii affaire message sécurité bi, waaye ñu bàyyi xel li rek, mais am na sécurité, mais xam ci gën a yokku sécurité bi, parce que fii yeneen moment yi daa am ay dangaa dëgg ay sàcc, mais instant bi nag, waaw, baax na, waaw, bépp ça va, merci beaucoup.
Fan zone la, sénégalais dañ fiy seetaan see match. Bis ni tey rek mu nekkoon Sénégal Guinée équatoriale. Ndax su match yi jeexee da ngeen fiy indi dund jafe-jafe ci lu jëm ci wàllu agression wala sàcc?
Waaw, non, loolu kay amul fii. Lu mu wax rek, macha Allah, fii moom ñu ngi toog nice, seetaan match bi, macha Allah, waaw.
D'accord. Côté sécurité bi, est-ce que mat na fii?
Non, mot na, macha Allah. Fii laa nekk ba 1 heure, 2 heures, ñibbi sama nekk.
D'accord.
Macha Allah.
Ndax police wala gendarmerie dañuy faral di traîner fii di xool ndax yéen na ngi ci sécurité wala?
Non, waaw, dinañ fi romb di surveillance daal, di ñu xool. Waaw, macha Allah, fii la ñu nekk, waaw.
Parfois ñu gis parfois.
Moom, macha Allah, neex na.
Match bi, macha Allah.
Ba ñu jox ma reer sax.
Ah, ñu jox la reer. Ci match bi?
Si match bi. Ñu jox ma reer, ah.
Waaw.
Xoolal li.
2500.
2500.
Lañ la jox ci reer?
Waaw, ñu jox ma reer. Maa ngi nii di toog wa sama heure bu jotee ma dem jënd di reer, ma reer. Macha Allah.
Ngeen am maire bu bees tey, ñu ne fii sécurité bi doy na. Après, waaw, tey jii moom mu daal di toog, lan ban message nga koy lancé? Ban message ngay lancé maire bu bees bi?
Ah.
Ban message ngay lancé maire bu bees bi ci wàllu sécurité, mu gën ko yokk wala?
Waaw, nañ ko, ah, bu fekkee am nañ moyen pour ñu yokk ko, nañ ko yokk. Bu amul tamit, macha Allah, instant nii moom ñu ngi si jàmm.
Ban message ngay lancé Aliou Cissé ak gaynde?
Ah, nañu gën a góorgóorlu rek, macha Allah, incha Allah, instant nii moom ñu ngi si jàmm quoi. Waaw, merci waay.
Ma Ouakam fii laa dëkk si côté monument bi.
Yéen ñi fi dëkkee, après match, parce que fii fan zone la, ñu ci bëri dañ fiy ñëw di seetaan match yi nga xam ne moom la Sénégal di joué, est-ce que après match da ngeen di dund wàllu agression fii?
Waaw, fii moom kay moom après match quoi, dañ mu ne ay sécurité yu baax quoi, billahi.
Fii am na sécurité?
Waaw, am na sécurité, waaw.
Ay wàllum këf wala sàcc wala agression doo leen ko dégg fii?
Non, duñ ko dégg fii de kay moom.
Kon sécurité bi doy na?
Waaw, doy na kay moom, waaw.
Kon yéen su ngeen tëddee da ngeen di nelaw ba yàndoo?
Ah, loolu kay moom, waaw, buñ tëddee fii moom ba suba, waaw, dañ.
Ngeen am waa maire bu bees, yéen waa Wakam, tey ban message ngeen koy lancé ci wàllu sécurité ngir mu gën koo yokk wala?
Ah, fii moom kay moom, waaw, dañ koy mën pour ñu yokk waa sécurité bi quoi, waaw.
Tey kontaan ngeen Sénégal Guinée équatoriale?
Non, kontaan nañ trop, billaay wallaay. Tey moom kontaan nañ trop, billaay. Match bi moom neex na, gars yi liggéey na, billaay wallaay.
Tey ban message ngay lancé Aliou Cissé ak Lions yi?
Fii moom kay moom xanaa kay moom na Yàlla may ñu ndam bi rek, billaay wallaay. Na Yàlla, waaw, nañu indi coupe bi rek, billaay. Mais joueurs yi ak entraîneur bi yëpp liggéey na, billaay wallaay. Dañu kontaan trop trop trop, billaay. Waaw, jaajëf, waaw.